Yéen ñi nekk fii ci Sénégal wala bitim réew te am fi kër wala villa wala immeuble wala appartement wala ay bureau wala ay magasin te bëgg ku leen ko yoreel wala mu leen koy luyeel ci ay anam yu set yu sell, see ci leen gaaw wala ngeen jokkoo ak Agence Techno Habitat, ndaxte Agence Techno Habitat looloo ko tax a jóg. Ngeen dénk ko seeni bien immobilier, mu yore leen gérance bi ci ay anam yu wóor, ba fu ngeen mën di nekk seen xel dina dal ci lépp luy kaaraangeek location bu wóor te mucc ayib. Agence Techno Habitat mi ngi nekk cité Mermoz, ci wetu ancienne piste, villa numéro 89. Téléphone 77 394 73 73. Agence Techno Habitat mooy ca Habitat offert.
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss mi ngi si yoonu Darou Mouhty. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fi daal ci Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it, bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dana ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci #144#410 818#. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñëpp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak si na.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante ak sunu bokk jullit yépp, ñu gën a fab sunu pas-pas ak sunu wax ak suñu jëf lépp teg ko ci taqwallah. Jamono bu ñu koy wuy ji, Yàlla na fekk mu nekk dëgg-dëgg jullit. Di dénk sunu bopp taqwallah. Sunu Borom mi ngi ñuy wax ne ku ca sax ba sax ca te yàkkamtiwut, Yàlla dana ko xamal lu mu xamalut ñu bari. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ku taqwallahi nekk ci moom it, Yàlla dana ko leeralal ana fu dëgg-dëgg nekk ak fu caaxaan nekk akuk neen. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaar bu ñu àndee, kenn war a jiitu, na xam-xam jiitu. Bu xam-xam jiitoo, bu ca wax toppee, bu jëf ñëwee, léppay baax. Waaye su fekkee wax moo nar a jiitu ak jëf, xam bëgg caa topp, du leen dab, ndax nañuy doxe jëmut fenn, day gaaw lool waaye du àgg fenn, fii fii rek, ndax neexum ngont xam fay fanaan yi moo ko gën. Kenn sikk sakk wut ne xam-xam ak leer la, moom sax mooy leer. Leer bokkut ak làmp booy teg fenn mu tàmbalee fii yem fee. Leer mooy lan? Ci misaal, nit ki néeg bi muy fanaan, léeg-léeg mu yendu fa, maanaam dal néegu boppam, su ca soxlaa guddi dara te fekk courant amut, jërut muy taal làmp, ndax lu ne xam na fa mu ko tegoon. Loolu moo tudd leer. Lu ne xam na fa mu nekk. Day ñëw ci néeg bi sax xool, gis ñu randal ko, day mel ni da koy yëg. Loolu moo tudd leer. Xam-xam noonu lay def ci dundug nit ki, lépp day leer ci moom nañ. Mooy tax du sañ yu bari, mooy tax du sañ yu baree bari. Ku xam du sañ lu bari. Bokk na ci ay darajaam moom xam-xam. Yàlla nee na ci Alquran, ñi gëm ñépp ëllëg, di ko tàmbale tey jëm ëllëg, Yàlla daf leen a sari, mooy teg leen ne ñu gënal ko ci ñépp. Waaye nag su demee ba ñuy tànnal ci seen biir, waroom xam-xam ya ñoo ko ca gënal. Yarfai llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Bi muy wax nit ñi ñu xam lenn fa seenu dégg toll ci mooy kan moom subhanahu wa taala, dafa jël malaayika yi def leen seere ci nit ñi, mu jël ca waroom xam-xam ya, ndax ñoo mën a seere. Waroom xam-xam mooy mën a seere, ndax du sañ lépp. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy leeral daf ne ku Yàlla déggloo tuuti, jox ko xam-xam ba mu mën a ràññee, na ko wóor ne fam jëm fala. Ku Yàlla namm ci moom fu mu jëm muy foofa, daf koy déggloo, rawat nag diine, xam-xamu diine. Fa man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Moo tax Alxuraan digal ñu bala ñoo jëf ñu xam. Xam nag diis na dem di ko jàngi, diis na laajit ku xam mu wax la. Boobu sax la gën a joxañ. Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun ëpp na benn yoon ci Alxuraan. Benn boroom xam-xam bu doon tontu ay laaj, laaj yi tiifoo, am ku ko bëgg a tiiñal, ne ko yaa ne Yàlla wax ci Alxuraan ne ma farratna fil kitaabi min shay. Mu ne loolu du samay wax, wax Yàlla la, Alxuraan lépp a ngi ci. Mu ne ko su ci lépp nekkee, palaa sàngam, maanaam togg sàngam ni ñu koy toggee, fu ko Alxuraan waxee? Mu jóg taxaw ci biir mbooloo moom doon waxe ne ana ku mën a togg togg gi diw laaj.
Togg ga basbuus la tudd, toggu Égypte la, basbuus. Ñu bari yëkkati seen loxo, mu tànn ca kenn ne ko: "Toggal ma dégg." Mu ne: "Da ngay wut lii, wut lii, wut lii," daal di taaj. Mu ne waa ji: "Jàppal ca kee." Mu ne ko: "Fu ko Alxuraan wax?" Mu ne ko: "Alxuraan fi mu ko wax mooy fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Loo xamut laajal. Moo tax jàngi moom mën naa weesu, ndax nit ki mën naa dem ba toll ci ay yitte foo xam ne duutu ko man. Moo tax sëñ bu mag bi doon leeral xadis bi yonent boobu muy wax ne: "Ixtanimu xamsan qubayla xams." Mu way ko: "Waxtanimu xamsan qubayla xamsi kama bihi amara xayrul insi." Waaye wax na ca benn ci yi nga xam ne day romb nit, duutu ko mën a dab, moo jamono bi mu amee jot, jotug jàngi, na dem jàngi. Waaye jàng nag du wees. Jàngi moom mën naa weesu, waaye jàng du wees. Suñ jamono yi ñu jëfandikoo muy ay xarala yu yees, ñu tudde ko ko, nit a ngi ci xam loo xam ne lii mën na caa am xam-xam bu ne gàññ, te lu mu ci xamul mu dem laaj ko. Kon xawma woon, xawma moom kenn dutu ko la Yàlla ëllëg. Kon jàngi ba am xam-xam deesu ko tënk léegi ci at naan weesu na, déedéet. Jàngi mën naa weesu, waaye jàng du wees. Deesu ko tënk it ci fii la am njàng di tàmbale yam fii, su boobaa tënk nañ ko. Ndax kaw suuf si Yàlla dafay indi nit mu nekkal ko fi, amul lenn lu mu fi war a xam. Lu mu fi bëgg xam mën na ko xam, ndax Yàlla moo neen: "Wa allama aadama al asmaa kullaha." Lu mu fi bëgg xam mën na koo xam. Xam-xam nag ñaar la. Am na xam-xam bu set wicc, ñor xomm, ba ku ko gësam mu wadd, ku ko gësam mu wadd. Waaye am na ci nag xam-xam. Xam-xam am na, mooy bu amul njariñ. Boo déggaan xam-xam, xam-xam nag mooy bu am njariñ, ànd ak di ko jëfe, boole kook ay teggin. Ndax sëñ bu mag moo bindoon ne: "Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi." Mooy xam-xam bu amul njariñ rek, lu ne mu xam ko, waaye reew a reew ba reewi ren gàddu taxul ñuy wax xam-xam, donte tudd nañ ko borom. Ginnaaw nag dañoo nekk ci di waajal at mu yees ci yenn daara yi nga xam ne dañoo bërëm ba war a tàmbali, fu waay di yóbbu doomam mu fay jàng ji, na seet ba mu wóor ko ne ñam koy jox woroomi xam-xam lañ yu am njariñ, ba noppi di ko jëfe te ànd ak yar ak i teggiin. Ndax sëñ bu mag bindoon na ne doonut ne xam-xam yépp a am njariñ nag. Fa laysa kullul ilmi naf'an za ihtiwa. Waaye nag doonut ne it kuñ la koo dégg ñu ne borom xam-xam la rek nga daal di koy wóolu fa saa sax. Fa laysa kullul ilmi naf'an za ihtiwa wa laysa kullul ulama fi istiwa. Am na ci xam-xam yoo xam ne nee na day wowal ab xol, xam-xam la. Xam-xam buy wowal ab xol nag mooy xam-xam boo xam ne su ko waaj a jàngee ba bañ ne xam na ko, lam koy jural mooy rëy, daf koy wan boppam. Saa su ne mu naan, ñu naa ko, mu naa ko: "Xanaa xamu ne borom xam-xam mu yëkkati ay wagg." Te su boobaa ku yëg boppam fàtte na Yàlla. Nit ki saa boo yëgee boppam fàtte na Yàlla. Nee na borom xam-xam yi am na si ñoo xam ne seen pay ëllëg, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbas, mbas fii. Wa hakada fi l ulamai qawmu jazaauhum gadan gadan wa law. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Nee na xam-xam bi tax muy wax mooy xam-xam boo xam ne day fàggul boroom mi ko doon jàng di ko wut, di gën a ragal Yàlla. Xam-xam buy tax nit ki di gën a ragal Yàlla ci jëflanteem ak ci lépp. Tënku ma ko nag ci xam-xam diine rek, waaye xam-xam bu mën a doon, bu fekkee nit ki ci Alxuraan la jaar, jaaree ci xam-xamu diine, ragal Yàlla dana ko yomb lool. Ndax innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ña ko xam ñooy sàmmonteeg lu ca nekk rek ñu sàmmonte ci ak ragal Yàlla. Su demee ba yor lu ñëpp bokkit, Yàlla lay fab teg, xam ne lu mu am am doole, bis danañ ko takk te du sa man dara. Ñu teg ko ci dénk, teg ko ci lal bu nooy ak néeg bu sedd, tëral ko ci dénk, ñëpp jàkkaarloo moom. Te am na ñooñ gis ko jafe woon na leen ay jamono. Ku teg foofu bëtam, xam-xam ba du ko sànk. Lu bari la. Mooy foo gisee ci, mooy fi muy wax ci Masaalikul Jinaan, saa boo gisee ma ne maane, maane moom Segg na ca waxi gaa yu baax ya loo xam ne bu nu ko joxee dana yomb a jël. Nee na xam-xam bi amal nit njariñ mooy xam-xam boo xam ne daa wan nit ki, saa su ne mi ngi koy wan ne ko gënoo kenn kat, lii mayug Yàlla la, waaye gënoo kenn. Kenn nga ci jaami Yàlla yi. Lii nga yor wutit, am na ñu ko wut ni yow te Yàlla joxu leen ko nii mu la ko joxe. Saa su ne la lu xam-xam bi wan, su boobaa dana ko joxe te du ca wanewu, du ca wan ñam koy jox maay kii wala maay kaa. Qultu fa laysa yanfau al-abda ulum yarumuha li xubbi madhin la yarum. Lu baree bari la, am na juróom-ñeenti xeet yi nga xam ne nee na bu kenn wuti xam-xam ngir loola, mooy wala lës yi nga gis ci Masaalikul Jinaan. Waaye am na juróom-yaar yu mu wax ne it jar na di takk ka tekki lu mu sori sori ngir wuti xam-xam. Ku dem ci Masaalikul Jinaan danga ko ci fekk. Ma jeexale ko ci ne xam-xam amuti at, amut fuñ ko yamale. Waaye nag deesu ko tënk rek ci fii la tàmbale yam fii, soo amee këyit bi laf nga sa àlluwa, déedéet. Xam-xam du ne ci ay këyit, naam màndarga la ca. Ña ko doon jàngal wane ne kii liñ ko doon jàngal xam na ko. Ëllëg gis biir fu mu dem, suñ ko ko joxee dana ko man, loolu rek la këyit di tekki. Waaye xam-xam fu nit jëm daf ko yóbbaale. Moom la nit ku ñuul di léeb ne, di léebu naan li nit ki gën ay moroomam, buy sangu du ko summi. Xam-xam bi nit ki nelaw sax mu ngi ak moom, suy laal ndox ma nga ak moom, suy lekk ma nga ak moom. Noonu la war a demee, ci dënn lay nekk. Imaamu Shafii yi mel na mas nay tukki bis. Boobu tukki yombut nii mu yombe, nga xam ne da ngay xërikoo fii rek dox 700 kilomètre ci benn bés. Dañ daan war wala ñuy dox, bu naaj wi tàngee ñu yendal. Moom nag muy dox ba yàgg mu yendal ci ak ker. Benn waay bu jógee ci dëkk kaw yooyu fekk ko fa, laaj ko nu mu tudd, mu wax ko. Mu ne ko: "Yow, yoway borom xam-xam bi may dégg?" Mu ne ko: "Am na ñu ko wax." Mu ne ko: "Dama laa bëgg a laaj ñetti laaj." Laaj yooyee du bëgg a xam de, waaye di tiiñal ko la ak yëj jëm ko yëj weddi la waroom xam-xam ya wax. Waroom xam-xam yu am njëriñ yi la ñu wax ne kii am na xam-xam, am na ñu jàngal bañ am xam-xam, doonte moom am na ko ko jàngal, waaye gisut loola. Mu ne waa ji: "Bismillah, laajal." Mu ne ko: "Dama bëgg nga wax ma ana nu ñuy saxale ne Yàlla ku am la. Ñaareel bi, ana nu may mën a saxale ne Yàlla lu am Yàllaa ko dogal. Ñetteel ba, ana lu may mën a saxale ne ëllëg Yàlla dana nu dekkal?" Mu ne ko: "Bu njëkk bi, amuk Yàlla gi li koy tegtale, gëléem gi nga war ba agsi fi man, ndax gëléem gi daa jékki-jékki rek doon gëléem, jaarul fenn?" Mu ne ko: "Ah kay nag." Mu ne: "Kañ nga amoon gëléem gi?" Mu ne ko: "Bi ma koy am kay ab cumbur la." Mu ne ko: "Amul kenn ku ko jur, daa xëy xëy rek doon cumbur?" Mu ne ko: "Ah kay nag, yaay ma ko jur." Mu di ko topp ba mu nar a gudd, mu ne ko: "Kookee ko jur, Yàllaa ko bind. Loo gis rek daa am ku ko defar, loo séen rek am na ku ko defar. Kon jëm suñu Borom bi da ciy génn, ndax disu ko teg bët, disu ko teg loxo. Laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar." Muy tontu lu yomb xam. Gëléem gii nga war rek, bu fekkee moo jékki-jékki doon gëléem, wax mu ne ko: "Déedéet nag, am na ku ko jur." Mu ne ko: "Ku ko mën a jur, ka ko jur Yàllaa ko defar moom ba muy juraate." Mu ne ko: "Waaw, loolu moom ànd naa ci, ndax gis naa ko bu mu doonee gone ba ni mu tolloo nii ma di ko sëf fu ma bëgg a dem dem." Ñaareel bi mu ne ko dogal bi. Mu ne ko: "Dogal bi mooy gëléem gi, bi nga ko waree ba yàgg nga wàcc, bi ngay dox ci suuf si gisoo foo jaar sa tànk ne fa wét." Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Tànk yii nag ak yañ doxagut yépp, Yàlla noppi na si bu yàgg. Ëllëg si biir lu ñu def Yàlla da koy bind tegal na ko fa. Nii sa tànk yi ne wét fii ci kaw suuf si, sa tànk gëléem gi ne fi wét, noonu la ñu Yàlla di àttee ëllëg. Noonu la ko waxee woon it ne nii lay amee tey jii." Moom la Sëñ bi wax ne: laysa yakunu li jamil alam, laysa yakunu li jamil alamin as, xaw ma nu ko waxeeti, asarun fi asarin ma dal yaqin, laysa yakunu fi jamil alamin asarun muassirun fi asarin ma dal yaqin. Loo gis rek, boo ko mënee teg loxo rek, Yàllaa ko bind. Tey fa mu nekk Yàlla wax xamoon na ko, ndax nangu waaw wala déet, lu gudd la, dama ko tënk. Mu ne ko nangu na. Mu ne ko li nga Ne nu ñuy saxale ne ëllëg dañuy dekkal? Garab gii ñu toog firndeel na ko, joxoon na ko misaal ci gëléem gi mu war, jox na ko misaal ci tànk yi mu doon dox, jéegoom yooyu, tànkam yooyu marqué ci suuf si, bu boo ko doon topp mën koo topp xam fi mu jëm. Waaye garab gii ñu toog daa jekki-jekki doon garab, waaw wala déet? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko giif la woon. Giif mooy doomu buy, doom booba ñu macc ba sànni ko, bu tuuti boobee. Mu ne ko noonu la tàmbalee woon, dee wow koŋ, ñu suul ko, mu taw, mu sax, am ay xob, tóor tóor, am aw wuy, génne buy. Noonu la ñu Yàlla dekkale bu ëllëgee. Giif daa dee woon, ñu suul ko, mu dekk waat, doon garab gu ne léng bañ bokk ci toog nii. Nangu nga waaw wala déet? Mu ne nangu naa, maa ngi jéggul, dama xamutoon. Kooka xam-xam bu am njëriñ la yor te da ko yóbbaale fu mu jëm, ba ku ko laaj noo toll rek mu mën laa tontu ca fa nga toll. Moo tax tontu boroom xam-xam du ñëpp a ko sañ. Débattre ak moom moom waxaale wuñ ko, ndax yow fa ngay dellu da nga naan dégg naa ci kuñ naan dégg am nañu wax ne xiilaa xaala xaala joo xam ne doo mën a wax comme doon. Kon nañ gën a góorgóorlu, ñi ngi ubbi ci waat daara yi, ñu tànn bu baax a baax a baax kenn ku nekk fa muy yóbbu ak njabootam. Te loolu it bokk na ci la ko koy leeralal, moom it mu fexe ba xam dara, ba mën a xàmmee fi xam-xam nekk ak fi xam-xam nekkul. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, te musal seytaane ki pakkam, te musal ñu ba faw ci rëy rëylu. Yëg rëy mooy yëg bopp, yëg sa bopp, te ku yëg boppam fàtte na Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te Yàlla kat kenn ëpp ko fulla, na ma Yàlla baal ci baat boobu. Am na fu ñu dànkaafu: wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum. Yàlla du fàtte kenn, waaye dalay wan ne la rek lii boo ko defoon nit mu maandu ci yow. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Yéen ñi nekk fii ci Sénégal wala bitim réew te am fi kër wala villa wala immeuble wala appartement wala ay bureau wala ay magasin te bëgg ku leen ko yoreel wala mu leen koy luyeel ci ay anam yu set yu sell, see ci leen gaaw wala ngeen jokkoo ak Agence Techno Habitat, ndaxte Agence Techno Habitat looloo ko tax a jóg. Ngeen dénk ko seeni bien immobilier, mu yore leen gérance bi ci ay anam yu wóor, ba fu ngeen mën di nekk seen xel dina dal ci lépp luy kaaraangeek location bu wóor te mucc ayib. Agence Techno Habitat mi ngi nekk cité Mermoz, ci wetu ancienne piste, villa numéro 89. Téléphone 77 394 73 73. Agence Techno Habitat mooy ca Habitat offert.
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss mi ngi si yoonu Darou Mufti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi alquranul karim, ulumul quran, ulumul xadis, am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fi daal ci Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yéen féere si wolof, ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fii mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg mu àgg fa rek dina ko mën na ko dina ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen, ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.
Mbokki taalibe yi, képp ku bëgg a barkeelu ci Touba ca kanam, ngeen yónnee Wave wala Orange Money ci numéro bi 78 544 33 33, wala itam boo amee application Wave sa téléphone. Bu dee ci Orange Money itam, mën ngeen a jaar ci #144#410 818#. Mbokk yi, Touba ca kanam di buntub liggéeyal Serigne Touba ak 200 dong jëfe ndigalu Serigne Touba. Touba ca kanam.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba au niveau du rond-point Héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.